Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.
Ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi suivre. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi leen di safoo, di ndamoo, di tiitaroo, mais di baalu ñu paax, di baal ñu paax, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lali hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom moom liberté, yàlla na Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu wéy daw lii bépp néew jullit, Yàlla même yërmande, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca day doon toujours mbégte ak contentement bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen. Ñu ngi nii kilifa diine, kilifa aada, waaye ñu ngi nuyu njabootu làmb. Tey nag maa ngi fi nga xam ne mooy Beau Maraîcher, c'est fi le grand DG Aliou Niang, DG 2 GPS. Mi ngi noonu, muy sécurité bi nga xamante ni macha Allah ñi ngi assuré fii nga xamante ni mooy garage bu mag bi. Mais dañu bëgg seen assurance ci li nga xamante ni mooy làmb. Gis nañ ñi nga xamante ni ñi la suñu force de l'ordre yi, ñu leen di nuyu de passage, ni ñuy taxawoo, mais ñoom aussi ñu koy def liggéey bu muy ayib. Donc war nañ mën a couvrir fi nga xam ne mooy arène nationale, war nañ mën a couvrir feneen ak feneen ak feneen. Mais tey drapeau dafa jug fi nga xamante ni mooy ci Bon Maraîcher, war a ñëw arène nationale le 24. Bouye Production, muy Niang Production, moo ñu fa woo ci diggante. Nee naa la combat bi mooy sama combat, muy Caatu Curuba ak ki nga xamante ni mooy Caatu Piol ba. Macha Allah, mu nekk drapeau. Nee nañ drapeau kuñ ko tuddee, buñ la nee naa la tuddee doom, nga war koo gëm. Mais ñu waxtaanee li nga xam ne moo waral tuddee drapeau bi, sa diggante ak Bouye, ginnaaw bu ñu nuyuntee ak mbokk internet bi.
Bëgg la, waaw, maa ngi leen di fay, di fay seeni internet yi leen di suivre, di la jaajëfal yow it ci teewaay bi. Waaw, Bouye moom pratiquement li ma la mën a wax mooy diggante bu yàgg la, ndax ñi ngi koy xam fii ci gaar bi depuis bi muy doon xale lañ fi nekk, muy dugg si fii di daan dooleem, di fi nekkit, ñu koy accompagner, di ko tette, di ko jàppale ba tey jii nii. Dëgg-dëgg bi ma fekkee fee sax ne ma damay tëgg làmb te dama am benn drapeau boo xamante ne bii yow laa koy tuddee. Laataa mu may gis, samay collaborateur la njëkk a gis, wax leen ko, ñu daje arrivé, mu wax ma ko, ma rafetlu ko it. Wax jàppoon ni sax peut-être xëy na dafay kaf ak yooyu, mais plus que ñuy dem muy gën a avancé ci propos mi ak taxawaay beeg yëpp. Aw ma lu dul sant ko, gërëm ko yi, ndax cër la, ndax du man kese maa ne ci garage bi, du man rek la xam, mais reconnaissance bi mu am ba xalaat am bësam delloo ma ko, loolu moom du ma ko ci def lu dul sant ko ci, di ko ci gërëm, voilà, te di ko ñaanal Yàlla it, carrière bi mu commencé, Yàlla na ci am lu kawe njortam ba mu dem bay tëgg ay combat royal, ba doon le premier promoteur de lutte au Sénégal, incha Allah, bu soobee Yàlla. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla defal bu soobee Yàlla.
Am na solo, macha Allah. Mais balaa may ñëw ci drapeau bi, ñëw ci làmb ji, damay ñëw kañ la 2GPS samp fi nga xamante ni mooy.
Waaw, 2GPS bi mu sampoo ci garage bi yàgg na. Bon, histoire bu yàgg la. Xëy na 2GPS yàggul la nekk ci garage bi en tant que tel, mais ñun ñi fi nekk yàgg nañ ci garage bi depuis ouverture bi. Ñu nekk fi par rapport ci ak yeneen sociétés yi ñu fi nekkoon di accompagner, di dem, liñ naan ba xale màgg, waaw, ñëw dëggal suñu bopp it ak ndimbalu directeur général gestionnaire gare bi, am kóolute boobu ba confier ñu ko, Ñu nekk fi pratiquement biñ fi bi ñu commencé ak léegi war naa def 2 ans, voilà, ci en-tête de GPS, di gérer sécurité interne garage bi, di taxawu clients yeeg passagers yi, di taxawu chauffeurs yi, di indiwaat ordre tuuti ci garage bi. Ndax boo duggee fii boo maraîcher, di nga gis ni par rapport wute na trop ak yeneen gare yi nekk au Sénégal. Waaw, ndax bëri na gare yoo xamante ne bi da nga fay dem, da nga fay fekk pëccoxoo boo xamante ne bi, macha Allah, kenn mënu la ko wax. Dina bëri saleté, dina bëri jaxasoo, te pratiquement bon, doo fa sentir présence su sécurité dëgg. Léegi nag fii gestionnaire gare bi, loolu dafa doon priorité am, mooy maanaam sécurité wu garage bi ak setu garage bi daf ko ñor trop trop trop, ba tax na daf ci jéem accompagner lu ci nekk. Ndax boo xoolee, am na société bu fi nekk boo xamante ne bi moom mooy gérer tout ce qui est nettoiement, ak ñu nit ñu nekk fi pratiquement di gérer sécurité bi. Amaat police tamit mu nekk ci accompagner ñu ci liggéey boobu. Ba moo tax boo duggee ci garage bi, da ngay yëg ni fii moom c'est bien organisé, te it am na directeur bu mat directeur. Ba ma gëm ni buñ ko dékkoon gaar yi nekk Sénégal yëpp, macha Allah, kenn du ko kii. Ndax fii mook aéroport ñoo bokk dayoo, ndax aéroport dafa international, fii tamit dafa international, ndax nationalité bu ne moo fiy wàcc. Ndax fii am na parking international bu nekk fee, pratiquement dafa am oto yu jóge dem fii di dem Mali, Burkina, ainsi de suite. Sous région bi yëpp dañ koy couvrir, te ku ne moo fiy wàcc. Moo tax ñu ni dañ moo tax ñuy assurer sécurité bi 24 heures sur 24. Ndax ni ñuy liggéeyee mooy pratiquement trois brigades la ñu am, ñooy couvrir 24 heures yi, ndax am na ñuy xëy, am na ñuy gont, am na ñuy fanaan. H24 ñu ngi fi di sabablu nag, tax sécurité moom Yàlla rek ko am, te moom moo ko mën a matale. Waaye ñun ñu ngi ciy jéem di bay suñu wàll it, ba Yàlla dañu ci suturaale, diñ ci may ñuy am lu ñu kawe suñu njort.
Macha Allah, am na solo. Mais su ma ñëwee ci li nga xamante ne mooy gérance bi, naka lay demee ak problématique yi nga xamante ne mi ngi am ci biir garage bi, en tant que sécurité ngeen war a assurer loolu?
Waaw, pratiquement problème ñi ñuy am fii di ko jànkonteel bëri na trop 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 trop. Ndax benn bi ci gën a jafe lijjanti mooy pratiquement étranger yi dugg ci gare bi, te ñu ci bëri amuñu fi mbokk, fii la ñuy bëgg a def refuge, di fi nekk ak yooyu, peut-être ñuy combattre loolu.
Te loolu garage bi.
Voilà, du ko nangu. Garage bi pratiquement bon, benn lieu la boo xamante ne bi soit da nga war a pour ñëw embarquer wala pour wàcc dem sa yoon, juste benn lieu de passage la. Mais ñu ci bëri étranger dañuy bëgg a ñëw def fi seen dëkkuwaay, di fi nekk, te insécurité lay jur. Voilà, insécurité lay jur. Bon, du ñu ne ñoom ñooy defkat yi, mais am na lu ci bëri ñoom ñoo koy def. Looloo gën a mettil ci suñu volet bi gën a metti suñu liggéey. Loolu la, ñooñu la ñuy topp 24 heures H24, di leen xool, di leen seet, di leen génnee. Te ñu nit dañoo xaw a tënku, ndax suñu doole fi mu yem mooy même buñ la gisee nga mel moo xamante ne waroo koo mel, nañuy mën a def mooy accompagner la, génne la garage bi, ndax duñu police, duñu gendarmerie, amuñu benn force bi. Léegi génne la garage pare di veiller ci loolu. Suñu mission régalienne loolu la. Leneen li des tamit mooy organiser biir garage bi, stationnement bi, peut-être mu bañ a am anarchie.
Débordement.
Voilà, débordement beeg yooyu mu bañ ci mu ñu am bañ a am ci biir kii bi. Léegi tamit marchand ambulant yi tamit dañ koy tere ci biir garage bi, ndax c'est organisé. Fii am na bâtiment boo restaurant yi ñoo fa nekk, ci suuf ci la boutique yi nekk ak yooyu. Donc ñu foofu rek la ñu am droit di fa def activité commerciale. Léegi nag dina am ñoo xam ne dañuy dugg ci biir di dañuy contribuer ci salteel garage bi, jaxasoo beeg, te bëri na lu ciy laxasu. Donc ñooñu dañuy fexe di leen organiser, di leen génne garage bi, niveau bi mu nekk mu bañ fa wàcc. Je comprends, ñuy téye niveau boobu noonu. Loolu daal, ñett yooyu daal moom mooy bokk ci suñu voyager yi, mooy ñiy voyager, di leen dimbali, di leen orienter, di leen sécuriser au moins ñoom ak seeni bagage. Ñu ngi ciy jéem nag lu ñu mën, mais des fois nag rëcc principal mooy fexe bu ku dugg fii di voyager am xel mu dal, am tranquillité wu Mën a dem ci jàmm, ñëwaat.
Ngeen soxla pour si ngeen xam ne fi ngeen bëgg seen liggéey mu àgg fa, mu dem fa, cri de cœur boo xamante ni xaw ma ñen ngeen koy lancer, état, police.
Waaw, kooku moom état lañ koy lancer peut-être pour mu geesu gare bi, surtout gestionnaire bi, gestionnaire gare bi à travers la société Beltrans, mu gën leen a dimbali, gën leen a accompagner. Ndax sànq samay biir wax maa ngi la naan fii dayo aéroport la am. Donc war na état bi war na cee gën a mën a bàyyi xel, gën fee teg les moyens. Pratiquement police moo fi nekk. Naam, xeebuñu liñ fi déployé, waaye buñ ko yokkoon mu ñu jël. Ndax ñun bon dañuy am benn ay difficulté, ndax ñun ay civil lañu. Te d'habitude Sénégal fii da ngay wax ñu naan la civil du yar moroomu civilam. Am na effectif police bu fi nekk, mais doyul. Buñ koy yokkaloon it ñu jël, ndax des fois mbir yi débordé ba ñooy boole suñuy loxo, mais dañuy gis ni dafay am ay manquement. Bu ñu état dimbaloon, jàppee ni fii aéroport, dimbali gestionnaire bi ci effectif bu police ak yeneen i moyens ak facilité ba ñu gën a mën a liggéey bi mën a gën a jaar yoon it, buñ ko amee jël.
Mais failles yi, ban côté la ëpp lu muy feeñ?
Waaw, failles yi fi muy ëpp fu muy feeñee mooy fi ma la wax sànq, mooy kii peut-être filtrage bi war a am ci garage bi. Ndax fii dafa doon mel ni genre kër gu amul kubéer. Waaw, ku ñëw dugg, ndax clients yi oto yi ñoo leen di indi, te ñu ci bëri ay étranger lañu. Da nga leen fiy gis pratiquement, da ngay constater koo xamante ne bi mën na fee wàcc tey, nekk fi une semaine wala.
Ci biir garage.
Waa, ci biir garage bi. Da ngay ñëw laaj ko, mën na la non, dafa am ku may xaar wala damay voyager, di muusanto. Mais yow nag yaay par expérience yaay xam ni kii daf lay kii, ndax tey jii boo waroon a voyager, ndax bien vrai que ni gare bi dafay tëj, am na activité bu heure bu muy tijjee ak heure bu muy tëj. Boo ko ñëwee fekk ko, fekkaat ko, di nga xam ni kii la muy wax wérul, te mënoo ci moom leneen lu dul fexe ko génnee ko garage bi, te da nga koy génnee mu dellu siwaat. D'une part, ndax ministre de l'Intérieur aussi mi ngi ciy liggéey pratiquement ci yenn étranger yi nekk fii te peut-être nekkuñu en règle te waruñu fee nekk. War na cee boole garage bi, gestu ko, te xam ni fii buntu la boo xamante ne bii waruñu ko sàggane. Bëri na lu leen di sonal suba, c'est parce que dañ ko dabu siwul fii tey. Buñ fi déployé woon les moyens qu'il faut, police étrangère am fi wàll, dinañu mën a dimbali it bu baax ci loolu. Ndax des fois nga gis oto yi dem international wàccee fi nit koo xamante ne bii yorul sax extrait de naissance. Voilà. Léegi man je me pose nan lay def ba agsi fii, te ñu nit face ak situation boobu, duñu police, duñu gendarmerie, amuñu les moyens lu dul juste bu ñu sentiree sa présence ci garage bi rek, accompagner la nga génn kii bi. Gestionnaire garage bi am na volonté, mi ngi jéem lu mu mën pour affaire bi tege ci yoon it, jaar ci yoon, mais malheureusement accompagnement bi dafa des par rapport ak loolu. Moyens yi ci war tamit daf cee amul dëgg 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 ba liggéey bi jaar yoon. Bu loolu amoon moom, amaana ku nekk di nga mën a gis sa bopp fii te liggéey bi dina gën a mën a jaar yoon. Waaw, faaw état geesu ko à travers ministère de l'Intérieur. Même fii forces armées sax dafay war a am. Voilà, ndax fii lu ne fii dugg, lu ne lu ne lu ne lu ne lu ne lu ne moo fiy dugg. Mais seulement actuellement police nag moo fi nekk, am nañu détachement bu fi nekk depuis bi gare bi tijjee ba léegi, mais ba tey dañuy am ay difficultés par rapport ak yenn kii. Ñu ngi fi envoyé tamit ay beer yi tamit, des fois dinañ ñëw, dañuy épauler les nuits, jàpp ñu def patrouille, ndax guddi gi dañuy def patrouille ba bët set, di segg, di xool ñi fi bokkul, ñi fi warut a nekk. Ndax fii normalement bu guddi jotee ñett fi war a nekk: benn agent de sécurité, régulateur ak caissier yi réglé, chauffeur ak client. Léegi nag guddi gi dañuy topp ba bët set, di xool ñi nga xamante ne bii bokkuñu fi, waruñu fee nekk, ñu leen di génnee.
Liggéey bi c'est pas facile.
Voilà, c'est pas facile. Noonu la ñuy nekkee H24, répétition la. Waaw, fii dafa doon milieu boo xamante ne bii amul acquis.
Amul loo xamante ni tey da nga koy def nga ne bon, lii def naa ko, problème bi réglé naa ko définitivement, amul. Su éternelle répétition la. Li ngay def tey, bu subaa moom ngay defaat, gannaaw suba moom ngay defaat, moom ngay defaat. Chaque jour di patrouiller, di xool ñi fi bokkul nga leen di génnee. Te foofu la sa capacité yam en tant que sécurité. Te noonu la ñuy duggaatee yow it nga bañ a taay di nekk ak ñoom. Surtout di bañ tamit peut-être mu bañ a mel ni yeneen garage, ndax di nga dugg milieu yoo xamante ni bi fu ne la ñuy saw, mais fii moom c'est encadré, foo toilette doy na. Ñu ngi sensibiliser nit ñi di fexe ba pratiquement loolu du am.
Am na solo, mais damay ñëwaat ci li nga xam ne moo waral suñu toogaay bi, muy Niang Production mi nga xam ne moo woote arène nationale. Naka la sécurité 2GPS di waajee le 24 décembre?
Waaw, ñu ngi koy waajal ci anam bi gën, fas yéene accompagner suñu frère ci bés boobu, ci lépp lu ñu mën pour dimbali ko ba réussite bés ba am, incha Allah. Bu soobee Yàlla danañ ci jokkoo ak moom it, lu mu ci xaar lu ne it danañ ko def. Danañu teew, danañ teewlu, te li nga xamante ne bi moom la ñu am comme muy suñu métier, danañ ko ci accompagner ba mu mat sëkk. Loolu moom amul luñ ci maslaa. Leneen lu mu soxla it danañ ko ci fekk jàppale ko. Voilà, mais fi mu toll nii moom suñu xam-xam ak suñu mën-mën ak suñu doole mi ngi ci à sa disposition.
Ba le 24, est-ce que xam nga ñaar xale yi bëri seen drapeau bi?
Waaw, non, xale yi nag xamuma leen nag.
Ay njombe lañ, ay xale yu neex, yu mën a bëri.
Waaw, dégg naa nag lu ni mel. Waaw.
Dañ ko yéene drapeau bi, caatu piol bi ak.
Waaw, man daal waaw, que le meilleur gagne daal. Waaw, que le meilleur.
Macha Allah, am na solo, que le meilleur gagne. Mais suñu ñëwee ci li nga xamante ne mooy sécurité bi, est-ce que mën nañ xaar à ce que mu ñëw arène nationale? Est-ce que mën nañ xaar à ce que groupe bi aussi ñëw ci yeneen ay
Waaw, incha Allah, loolu bokkoon na ci suñuy mébét ak suñuy ambition, ndax it am nañu envie trop liggéey ak waa làmb. Waaw, xëy na nag dafa jotagul, te loo gis lu ne dafay am début. Xëy na tey pratiquement suñu accès ci arène bi, Yàlla def nañ ci buye la ko jaarale, te dañuy ñaan Yàlla it mu continuer carrément, ndax expérience su sécurité moom am nañ ko. Waaw, ndax da ngay faral di dégg ni làmb mbër yi dafa am benn terme bu ñuy faral di wax naan waaw, man pratiquement xaalisu làmb moo ma ngénte. Man mën naa àbb terme boobu ne la man xaalisu sécurité moo ma ngénte.
Kon papa sécurité la woon moom?
Waaw, sama papa un colonel de la gendarmerie à la retraite.
Macha Allah.
Moom moo doon coordonné sécurité wu palais de la République pendant 21 ans, durant magistère Abdou Diouf yëpp ba ak sa Abdoulaye Wade, moom moo doon coordonné sécurité wu palais de la République.
Nuyul ma papa.
Waaw, ñoo ngi ziar bu baax papa colonel Ababacar Sadikh Niang. Waaw, ñoo ngi koy ziar bu baax, ndax mooñ ci tete it ba ñu toll fii, ndax fii it moom moo fi toogoon it di ñu encadré, di ñu gunge ba ñu ñame mu dem toogi nag, te teewul ba tey mi ngi ci, ndax saa bu ñu jaaxlee it moom la ñuy woo, mu teg ñu ci yoon, gindi ñu ba mu leer. Voilà, ci barkeem lañ fi toogee di wéyal liggéey bi, ndax moom mooy le coordonnateur de la sécurité wu gare bi, ndax tey ci moom la ñu aju, moom mooy coordonné sécurité bi ba léegi. Ñun dañ fi nekk rek pratiquement ci ndigalam, ndax sécurité moom domaine am la, waaw.
Am na solo, macha Allah. Ñun ngi jox rendez-vous ak naka la sécurité bi di ñëwee arène nationale, lu ngeen di waajee le 24 ak lan ngeen di wax seen frère bi?
Waaw, incha Allah, bon, ñu ngi koy wàcc ci anam bi gën a sell ci lépp it, lépp luñ ci war a teewee lu ne it, incha Allah danañ ko def ci kàttanu Yàlla. Waaw, photo colonel bee nekk nii, voilà.
Macha Allah. Yàlla guddal fan waaye te wér bu baax.
Amin, amin, amin. Léegi nag suñu frère mooy comme ni ma ko waxee sànq rek, dama ciy dellu siwaat. Danañ ko accompagner ci par bi ci njëkk mooy ci par suñu xam-xam bi nga xamante ne bii am nañ ko, danañ ko ci dimbale, ndax ku ne mbooloo fu ñuy daje ne sécurité. Donc bu xew-xew bi jaaree fa mu war a jaar rek, c'est parce que sécurité baa doy. Danañ nekk à sa disposition, ñëw accompagner police it, fexe ba bés bi jaar yoon ca na mu war a Demee ñuy ñaan nag réussite totale. Bés bi yàlla na doon ci bés yi dàq ci làmb bi ëpp réussite. Waaw, ba bu mu rëcc benn yoon lu mu doon tëggee combat boobu, incha Allah. Te ñu nit lépp luñ ci mën, incha Allah, bu soobee Yàlla danañ ko def, danañ ko ci accompagner ci kàttanu Yàlla. Waaw, rendez-vous le 24 décembre, incha Allah, arène nationale. Jaajëf.
Aïcha, mi ngi noonu, Aliou Niang, PDG sécurité 2GPS. Mais maa ngi nuyu di ziar ki nga xamante ni mooy Bass Diop, groupe Kajoor Communication. Gis ngeen loolu di jàll à bas de l'écran, ci boutique bi lay amee lépp loo xamante ni communication la, micro, rajo, AirPod, lépp loo xamante ni communication la en global rek. Soo ñëwee ci boutique bi, incha Allah, en face Beau Maraîcher, di nga ko fa fekk. Donc direction arène nationale.